Yéen Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Waaw, fonk sëñ bi xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala.
Bismillahi rahmaani rahim. Bokki topp xasida ak saxbaan yi, delsiwaat nañ ci coob rek suñu borom subhaanahu wa taala. Tey nu war a jàngat xasida gii di saxbaanu xaama balsas. Bii bokkut ak xasida yee at mim leen taalif. Yee masas la, bii nag balsas la. Balsas mooy at mi nga xamee ne ci la Sëriñ Abdoulaye Mbacke gane jamono, mooy 1332 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la taalif bii ñuy bëgg a firi. Lépp rek jëmee ci sant boroomam subhaanahu wa ta'ala. Sëñ boo xool xasida njaarim yépp wax naa la sant la. Bal sasak la sasak yépp booy xool sant la. Waaw, ba ci wam sas gi mu wuy ci boromam, xasida yépp sant la. Te at mu ne rek dana feeñal mbégte diggam ak borom ci cant. Rawatina njabootam daanaka li ci ëpp foofu lañ ganee jamono. Moo tax foofu moom da doon sant borom subhaanahu wa taala, ndax boobu noppi na diggante ak noonu foofu sant rek la. Mu ne bismillahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi. Arrahmaani, buur bay xéewlaa koon bépp mbindeef caaruna, arrahimi, tey aji yaram ko soob ci àlaxira. Wasala, yàlla na julli allahu yàlla ala sayidina, ci kaw sunu sagay muhammadin, turam mooy muhammad, wa ala ali ak ñooña, wa sahbi ak saxaabaan bi, wasalama ta nga dolli ko wóolu tasliman ak dolli wóolu. Mu ne maa ngi tàmbale ci turu yàlla, yàlla muy xéewalaa koon ñëpp ci àdduna, tey aji yaram ko soob ci àlaxira. Maa ngi dagaan ci moom borom bi subhaanahu wa taala mu julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang, turam mooy Muhammad. Maa ngi dagaan mu julliwaale ci waa këram ak saxaabaam yépp, te mu dolli wóolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu man di nekk. Wasahida, maa ngi koy ñaan mu seedeel lii ñeel ma bi anni man sakartuhu, sant naa ko bi haasil xasidati, jigi xasida, wa bi annahu ak moom naka moom yàlla sakara sant na sukri sama cant gi lahoo jëmee ko ci moom, biha ci xasida gi min saxri ama balsas, ma taalif ko mu bàyyi ko ci saxbaanu 1332 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne yàlla maa ngi koy ñaan moom doy na ma seede, ndax wa kafa billahi sahidan, yàlla wax na ci alquran ne yàlla doy na seede. Moo tax maa ngi koy ñaan mu seedal ma man Sëriñ Tuubaa ne xasida gi dama ko bind ngir sant ko ci. Waaye gannaaw ba mu ko seede itam, sant gi ci boppam na ko gërëm, na ko sant ci xasida gi nga xam ne moom laa ko wax di ko ci sant moom yàlla ci xaama balsas 1332, na ma seedal cant gi, dama ko gërëmal, na ma ko nangul, waaye cant gi itam na ko seede, te mooy xasida gi. Mu jël bayit bu njëkk ba ne sahitu anna allaha rabbun wahidu wali siwa nahwiya maalal jahidu. Dafa njëkk a jëfandikoo wàllu tawxid, xasidaam yépp noonu la koy tàmbalee ba ci xasida ak cant yi sax dangay gis na tawxid lañ ko jox yàlla balaa dem commencé sant yàlla. Sahitu seede naa ne anna laaha naka yàlla ca dëgg-dëgg rabbun mooy buur waahidun bay benn. Wamaala jengal na ajaahidu aji weddi ji li si waa naxwiya mu jëm ci fudut sama wàll. Nee na seede naa ne yàlla rek yàlla, amul keneen yàlla, amul ñaari yàlla, amul ñeent, amul fanweer, amul téeméer, amul junni, benn yàlla rek la, kenn rek la, te dafa wéet cundum te kenn du ko fekk ca yàllaam nga. Kon loolu dama ko seede sama bopp, muy pas-pas boo xam ne ku ne war na koo xam, xam ne beneen yàlla amul, benn yàlla rek am.
Yàlla moomee moo sàkk lépp lu nekk ci diggante asamaan suuf, gannaaw ba mu sàkkee suuf ak asamaan. Yooyu juróom-ñaar yépp moo sàkk lépp loo gis ak loo gisul yépp moo ko sàkk. Lépp itam moo ko moom. Te itam sañ na cee jëfandikoo nu ko neexee te du ci tàggu kenn. Kum neex dundal ko, kum neex faat ko, kum neex mu judd, kum neex du judd. Kon seede naa ne Yàlla moom benn buur dong la. Yàlla moom nag ka nga xam ne dafa weddi woon Yàlla, kooke sunu borom musal na ma ci moom ba mu jëm ci feneen fu bokk la sama wàll. Mooy du ma jublu feneen lay jublu, waaye buy jublu du ma jublu mukk moom kooke. Loolu la ko wax ngir sant Yàlla ci wa ama bi ni'mati rabbika fa hadis, di wane ne sunu borom musal na ko ci noonam yépp. Moo tax mu ne moom Yàlla wa maa la jéngal na li si waa naxu ya mu jëm ci fu dul sama wàllu aljaahidu aji weddi ji Yàlla. Xalimtu xam naa xam-xam bu wóor ni anna laaxa naka Yàlla istara jand na minee ci man maa baaxaxoo la jaayoon naa ko ko. Xan mu jëlee ko ci man bay xan njaay la moo xam ne satara nëbbis na ko, mooy du fireeku njaay moo xam ne kenn du ko xam marchandise ma. Nee na xam naa xam-xam bu wóor ne Yàlla jand na la ma ko jaayoon, te njaay la moo xam ne jaay naa ko ko ba noppi du ma leen ko waxal, kenn du ko xam ci yéen. Na ngeen xam ne daal jaay naa ko ko, loolu ngeen ci mën a xam, ndax njaay la muñ nëbbu, nekk lu ñu tuddi ko wax benn par benn, dama ko suturaal nëbbu ko, te Yàlla moom it nëbbu na, kenn du ko xam. Bàyyi na leer la na lii ñeel ma alalimu Yàlla muy aji xam ji te xam-xam-xam yépp, wal xabiiru tey aji dañ kumpa ji dara umput ko. Tab yii na muxnin biraluk aji doylu ji doonu xoo koog yées na tadbiiru ak setantal. Nee ne Yàlla muy aji xam ji tey xabiir, ñaar tur yi daanaka ñu ànd, muy alim mooy ko xam lépp, xabiir nag mooy ko xam ne lépp lépp, wa anna laaha bi kulli shay'in alimun. Waaw, dafa dëñ kumpa ci lépp. Doomu aadama nag lu ñuy wax bañ kumpa la, mooy dégg dara bëgg xam nu mu demee, kooku mooy bañ kumpa. Yàlla nag moom da du dégg-déggul, moom dafa dégg lépp, dafa dëñ kumpa. Dégg nga, dafa dëñ kumpa. Kon Yàlla mi xam lépp tey aji dëñ kumpa ji leeralal na ma leeralu koo xamee ne ku doylu la. Kooku moom bu la leeralee rek la nga war a xam yëpp danga ko xam. Ku dul Yàlla nag bu la xamalee am na lu des, ndax moom sax dafa xamul lépp balay xamal lépp. Xalimtu say an wa xaabat an ka asiyaaw. Mbindeef da ngay xam tuuti lu ci des rëcc la, waaye kenn mëntu xam lépp. Moo tax Yàlla mooy aji xam ji tey aji dañ ko bëji, leeralal na ma leeralu koo xamee ne ku doylu la, koo xamee ne kawe na sax di setantal. Maam Yàlla du setantal, te kenn mënu koo setantal ba xam jëmmam ji nu mel nu mu toll. Loolu yëpp mustahid la, loolu yëpp xelam du maanaam bu koy xalaat musiba rek lu koy jural. Ndax Yàlla maanaam nit xelam doomu aadama lot na di xam Yàlla nu mu toll wala nii la mel wala mu koy askanale fenn, yooyu yëpp xelam doomu aadama lot na ca. Dégg nga, yonentu saa sam daan na wax ne bu leen xalaat jëmmi Yàlla ji, daan ne bu leen ko xalaat rek da ngeen ala ko. Ñu ne ko nu ñuy def? Mu ne da ngeen di xalaat lim bind. Kawteef yi mën na leen yeggale ci Yàlla. Jant bi nga ciy xelam dëgg ki bind jant bi muy daw te xamoo nu mu demee, loolu dañ la ko jàngal rek. Weer wi, asamaan si, suuf si, garab yi, biddiw yi, leen lu ci nekk nit ki mën na cee xalamee ba dellu ci Yàlla, ba yegg ci Yàlla, ci malakooti Yàlla. Waaye amaa jëmmu Yàlla ji kenn du ko xalaat. Dégg nga, kon Yàlla muy aji xam ji tey aji dañ ko mujj leeralal na ma tax tab yii na mox nin leeralu aji doylu ji nga xamee ni doonu koo yées na maanaam tadbiiru ak setantal. Mooy koo xamee ne kenn du ko setantal naan nii la mel, déedéet. Xaada womat na ilee jëmee ci man al ilma xam-xam wala xalaala ak yu dagan yépp, wama ak laala nga xamee ni ixtaara tànnalees na ma ko lii ñal ma fala idlaala te leen may réeral kenn. Yàlla womatal na ma xam-xam yépp ak mboolem xeetu tiraanga yu dagan yi, lépp lu dagan rek suñu borom jox na ma ko, waaye ak lim ma tànnal itam womatal na ma ko jox ma ko, te nee na du ma réeral kenn, ku ma topp doo réer. Dégg nga, ah suñu tubaab ne du ma réeral kenn, du ma réer, du ma réeral kenn. Xadaaniyal haadi fala adilu, waaw, wa an sabilillahi la udulu. Moo tax ma ne Yàlla jox na ma xam-xam yëpp ba noppi na jox ma yu dagan yi, ndax li gën ci lépp lu Yàlla jox mooy xam-xam. Waaw, xam-xam boo ko amee rek xéewal ñëw, waaye nit ki mën naa am xéewal te du am xam-xam. Kon xaaral womat na ilay jëmee ci man aleel ma xam-xam yëpp wal xalaala ak yu dagan yi, wama laala nga xamee ni ixtaara tànnalees na ma ko lii ñeel ma fala it laala déet may réeral kenn, du ma réer, du ma réeral kenn. Waaw, fala it laa déet may réer, waaye itam du ma réeral kenn. Nafa ani jëriñ na ma anaafian Yàlla muy aji jëriñ ji bil mu baax ci yu dagan yi. Dégg nga, dégg nga, wastaraahu jand na ko bax doxoo ci gannaaw gi Bira baax ci li nga xam ne mooy yu tonu yi. Ne Yàlla mi aji jëriñ ji jëriñ na ma ci yu dagan yi. Mboolem teraanga yi nga xam ne sàkk na ko bind ko ca nam ko neexee moom Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na jëriñ na ma ci xéewal yooyee. Dem dagal na rek jëriñ na ma ca, maanaam jox na ma ca. Waaw. Te nee ne gannaaw ba nga xamee ne jëriñ na ma ci yu dagan yépp, la ma jaayantoon ak moom jadd na ko ba am naa ci ak tonuxu, mooy yu dagan yooyu yépp am naa ci tonuxu bénéfice bu bari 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 boo xam ne du jeex mukk ba ñu tabi aljana. Moo tax wastaraaw janu na ko ba xadoo ca gannaaw ga bira baax ci ak tonuxu. Waaw, jëriñ gi ma jëriñ ci yu dagan ya, gannaaw si nag la ma ko jaayoon, dégg nga, bam jëlee marchandise ba noppi dama ko jëndee nag yu dagan yi lépp tubaarkalla. Moo tax ngi wax njëg gi mu ci jëlee ci lam jaay Yàlla tonuwu ca. Man na xëyoo ne alee ci man allah Yàlla bil asmaani ci njëg ya. Tayeba teelal na lii ñeel ma ala umra dundu ga kal asmaani ni ki jamono jëpp. Yàlla xéewale na ma jox ma njëg gi la ma ko jaay mu jënd ko, léegi nag jox na ma njëg gi. Sama dundu teey na, sama jamono yëpp teey na. Ku Yàlla di jox njëg nga jox ko marchandise sa jamono dana teey de. Yàlla ku muy jox moom sa jamono dana teey. Xaada woo mat na ilee jëmee ci allahu Yàlla min yawmil ahad. Ci bisub dimaas mawaahibal baaqi mayam yu mag ya moom mi fee sax ba faw tadu faatu. Al muqaddimi tey aji jiital ko neex al ahad tey kenn. Nee na Yàlla yox na ma ci bisub dimaas moom mi fee sax ba faw te du faatu. Ku jiitu moo la jiital ndax mooy jiital ku ko neex waaye mooy kenn ku wét. Nee na jox na ma ay mayam ci bisub dimaas. Ay mayam yépp jox na ma ko ci bisub dimaas. Waaye man la ni moom loo na ma. Maa loo xam ne ax jalaa gàccal na al muluka buur yi àdduna yépp. Bilaa liqaan ci lurul may dajeeteeg ñoom wa ax jala gàccal na sax asuluka soobu ga. Dégg nga? Bisrun mbégte wa ilmun aku xam-xam wa baqaun aku sax goo xam ne ubbi daa saxalees na ko. Dégg nga? Dégg nga? Dina fay ànd ko njëriñ yoo xam ne in xaadat womatu na liy jëm ci man. Kon nag fa badaa feeñ na leer na nañ sax ya sama sell. Nee na Yàlla jox na ma loo xam ne buur yi àdduna yëpp kenn amul ko ci te mucc naa ci ñoom dootuñ dajewaat man mukk. Te itam sax kuy jaar ci yoonu buur mënoo ko am. Xam nga ñaareel booy xool ñi faral di dëkk ak buur wala ñuy jaar sóobu ci yoonu buur du ñàkk tiraange àdduna. Ni ko buur amee noonu lañ ko amee te noonu la leen di yombee itam. Dangay gis koo xamee ne xaritu buur lay nekk rek du jeexal xaalis. Dangay toog ñu ne milliardaire la wala millionnaire la ala kulli haal. Te jotee wut ak buur dara lu dul xaritam rek la. Léeg-léeg mu am ak ci cantam yégal ko buur mu jox ko enveloppe boo xamee ne ay millions ci nekk yu du jeex. Mu ngi noonu. Am na ci réew mi te la muy joxe yëpp xaalisu jàmbur lay joxe. Ndax xaalis ba muy joxe sax moomut ko. Kon Yàlla moom loolu ma loo xam ne gàccal na buuri ëtt ñi te dootuma dajewaat ak ñoom. Te gàccal na sax sóobu ga. Waaw, maanaam ki sóobu coonu buur di wut tiraange àdduna la ma Yàlla jox gàccal na la, waaye gàccal na buur ya ngay wuti la ma Yàlla jox gàccal na ko. Waaw, Yàlla jox na ma mbégte, xam-xam ak ma fee sax ba faw te du ma faatu, du ma sàppi mukk sama jëf, sama yu baax yëpp di fa sax. Waaye njëriñ ak Yàlla yëpp womat na ñëw ci man. Kon nag fu ne nag sama jamono kanaa war naa sell. Sama jamono naxut, sama jamono sell na. Ndax su fekkee mbégte ci lay nekk, xam-xam ñëw na te dama fii sax te du ma fi jógee mukk, njëriñu suñu borom yëpp ñëw nañ ci man. Kon nag sama jamono kanaa war naa sell. Fa sax fi abada. La foo ñeel na ko moom kott kott sukkur yi samay cant. Dégg nga? Dégg ñeel na ko moom dong dong, keneen bokkut. Xasru ci bayaan lañ koy wax. Nga xam ne keneen bokkut. Waaw. Amul keneen koo xam ne da koy dugal ci biir cant gi. Billasi ca la nga xamee ne xat xaadoxoo womat na ko lii jëmee ko ci man min asasin la ko tàmbalee asas bi xaama balsas ba ci biit xaama balsas. Neen la ko tàmbalee asas 1301 at mi mu woote yoonu murit. Nee na Yàlla moom dongu lay cant li ko tàmbalee asas ba balsas. At yooyu yëpp li ma ci bind ak lépp moom rek lay sant ak xéewal yu ma ci defal, du ma sant keneen. Ñeel na ko moom kott samay cant ca la nga xamee ne womat na ko jox ma ko li ko tàmbalee asas ba balsas dama koy cant rek. Waxtu ne ci balsas gi dama koy cant rek. Li woy lépp dama koy sant ci balsas. Moo tax balsas xasida yu bari la ci taalif di sant Yàlla ci wa ama bi ni'mati rabbika fa'adil. Loo ñeel na ko moom Yàlla kott kott sukóor yi samay cant. Bi la si ci la nga xamee ne xat xaadoo womat na ko lii jëmee ko ci man min asin la ko tàmbalee asas bi xaami balsasin ba ci biit xaama balsas. La ko tàmbalee 1301 ba 1332 lépp dama koy sant ci 1332 gi. Sa altuxoo ñaan naa ko. Wa innoo te Yàlla moom ma ñaan alwahaabu mooy may waakoon bi. Loxoo ñeel na ko al iyaabu sama dellu ca moom wala loxoo ñeel na ko as-sahaabu sama dem. Yàlla ñaan naa ko te Yàlla moom ma ñaan mooy maykat bi ku ko ñaan Mu may la. Te moo ne ñaan leen ma ma may leen. Te ku ko ñaanu sax mu mere la. Yàlla moomee su fekkee damay dellu ci moom laa jëm, su may dem ci moom laa jëm. Dégg nga waxtu ni day wane ne buy dem ci tukki ba buy ñëw ñëpp ci Yàlla rek lay jëm. Waaw. Loxoo ñeel na ko al iyaabu samak dem wala iyaabu samak dellu, wala ñeel na ko asaabu samak dem. Su may dellu dem fenn wala may dem lépp ci Yàlla rek laa jëm. Man daal ci Yàlla bee ko Yàlla jëm. Dégg nga? Dégg nga? Xomri sama dund su kóoru foo dana ko cant. Ndax wa maa la jengal na aljaahidu aji weddi ja li xayri naxwiya mu jëm ci fudu sama wàll. Waneex ma amul morom alwaaxidu Yàlla muy kenn ku def loolu. Nee sama dund daal na ngeen xam ne xasida gu ma taarifati dama koy sant Yàlla. Ndax ka weddi woon Yàlla, Yàlla musal na ma ci moom, laqal ma ko, musal ma ci moom, moo daw jëm feneen fu bokkul sama wàll. Est-ce que amul morom Yàlla muy kenn ku wét ki def loolee? Kenn def lu mu kurut Yàlla mooy waaxid nag, parce que moom rek moo ko man. Moo tax na ngeen xam ne sama dund lépp dama ko jeex sant Yàlla. Mu ne subhaana rabbika, tudd na ma sell ak buur bi. Rabbil izzati moom muy borom tedd nga. Xamaa yi si fan walis lépp loo xam ne danañ ko melal ci ay doom ak i caaju. Wasalaamun jàmm alal mursalin Yàlla nekk ci mboolem ko Yàlla moo fi yónni. Walhamdu melo sax dàkk tarfet lillahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin moom muy borom bi di nee na tudd naa sell ak sama borom moom mi nga xamee ne ku tedd la mooy borom tedd nga. Tudd na mag sellam, maa ngi koy danoosel, maa ngi koy sëri lépp lu ko musul ko ni di bokkaale ci ay doom ak i jaaju. Jàmm Yàlla nekk ci mboolem ko Yàlla mosu yónni. Melo sax dàkk tarfet aji sax la ñeel Yàlla moom muy borom bi defi. Melo yu rafet yëpp dafa sax ci Yàlla, melo yu bon yëpp dafa dàqu ci jëmmam ja. Alhamdulilahi rabbil alamin.